Bu bëggee ñu ubbiwaat procès, bien sûr, parce que jàpp na ne am na élément nouveau mu war a mën a nekk, et c'est tout à fait normal, c'est prévu par la loi. Wax ji nag moo di ne est-ce que am na élément nouveau? Parce que loolu coow li, problème bi mooy il faut ñu génne rapport boo xam ne bind nañ ne Mame Mbaye Niang Voilà, maam tudd turu Mame Mbaye Niang daa détourné 29 milliards, loolooy problème.
En bonne et due forme.
Léegi nag wax ji mooy rapport boobu muy IGF ak IGE, feneen ak feneen, mais rapport boobu moo amut, loolooy problème mu gaañ.
Ah, du nee na am na kay.
Waa déedéet, déedéet, non, non, dama ne.
Élément
Naka génn.
Déedéet, dama ne.
Élément nouveau bi yëpp rapport. Mënoo fi andi élément nouveau bu dul rapport bi.
Non, dama ne.
Coow li rapport bi la.
Waaw.
Bu rapport bi génnul kay nag fii amul lu
Waa léegi man xam nga luy wax.
Rapport bi la.
Rapport.
Luy wax ji, Ousmane Sonko ba ko Mame Mbaye Niang di traîner ci tribunaux yi.
Wax dëgg.
Mais dafa amoon délai sax 10 jours pour mën a indi preuve yi.
Waaw.
Léegi nag da ngay comprendre ne condamnation bi ci am lépp en première instance, appel, cour suprême ak yépp, da ngay comprendre ne gars yi ca lañ ko àtte, ci yoon nañ ko teg ko.
Parce que génnul woon.
Ah oui, génnewul woon Preuve yi nee nañ daa réeroon, ñoom ñi ngi koy doog a génn.
Rapport.
Kon daa réeroon.
Comme grand théâtre Sénégal.
Déedéet, ba léegi ñu mën nañu nangul leen ko.
Daanaka yow ñu lay àtte, yow ngay wër dossier, ñu lay àtte ngay wër dossier bañ ko dal dossier bi doog a feeñ.
Non, ci yooyee temps daa réeroon.
Waaw, léegi feeñ na.
Waaye léegi ci yii temps léegi jàpp leen yéen Yéen léegi rapport ba feeñ.
Waaw, feeñ.
Feeñ na.
Waa léegi du feeñ, dañ ko génne. Ñun amuñu problème
Ci tànku génne ko lañ nekk nii.
Ñun amuñu problème.
Non, déedéet, ñun ba léegi di ñun Ousmane. Wallaay yaa say avocat, ñun amuñu benn Yéen génne leen yii temps rek ngeen nekk ni yéen rapport bi.
Amuñu benn problème boobu, ñun zéro stress. Ñoo enu jumaa ji def.
Léegi boo leen génnee rapport bi, justice mi ngi fi. Cour suprême moom dina xool ba xam lii ñuy wax nii lu wér la wala lu wérul. L'un dans l'autre. Beneen bi moom mooy mbirum amnistie bi. Xam nga am na ci ay communication yu ñu def. Da ngay comprendre ne communication politique la. Parce que man damay trouver ne incohérence la. Nga ne waa ji de il est éligible ba pare nga ñëw ne da nga bëgg dindi rabat d'arrêt bu ko teree doon kii mu éligible.
C'est contradictoire.
C'est contradictoire, soxna si. Bu fekkee waa ji dafa éligible, nee nañ yoo yaay waaw, parce que Ousmane moom mbirum éligibilité am kenn waxatu ko. La ñu bëgg ñun moom mooy ragg daram rek boo pour war na La mu wax Mame Mbaye Niang loolu yëpp daf ci am firnde.
Ba mu set.
Waaw, loolu pourquoi nag coow lii lépp? Ousmane xam na ne rabat d'arrêt bi problème la, ñu taxaw ci ne lii moom il faut mu deñ. Bu fekkee terewu ko kay mën a éligible kay, kon kay yaa xayta mu laa jarut sonn.
Jox dëgg Yàlla.
Beneen bi, démb ci communication bi daf ci am yu ñuy wax yoo xam ne daf ma jaaxal. Kenn ci avocat yi nee na rapport bi en 2018 la am. Ousmane Sonko taxaw fii ci esplanade gi ci parkingu Léopold Sédar Senghor, mu ne rapport boobu ci nañu toppee sax Pape Malick Ndour mii ba takkal ko seen jeng yooyu ñuy jeng maam yu njëkk yi, seen lam yooyu.
Bracelet.
Nee na ca loolu nañ ko takkalee mbir mi. Waaw, man lu ma jaaxal, 2018 googu, mais Pape Malick Ndour 2019 nañ ko nommé. Waa réeroo am.
Waaw, réeroo am na.
Waaw, ñun dugg ñu nag dans le fond. Ñun moom dañuy wax rek ñun lu ñu constaté ak li am.
Oui.
Avocat moo wax ak li nga xam ne ñun loolu nañ gis, loolu nañ fekke. Moom de la mu wax ak li avocat mu wax am na réeroo.
Am na réeroo.
Léegi nag lan moo ci problème?
Mais nag Réeroo gi bëri na.
Maintenant les juges sont libres. Cour suprême ña fa nekk, encore une fois Bassirou Diomaye Faye, président de la République, moom moo leen fa yóbbu. Parce que ba Macky doon dem, defoon na Conseil supérieur de la magistrature am ni mu tabboon. Ba Bassirou toogee la dindi décret boobu nga xam ne mi ngi bàyyeekoo ci Conseil supérieur de la magistrature, dindi ña nga xam ne ñu ci bëri ña waroon dem parquet financier ak feneen ak feneen, ñu dindi leen, indi ñeneen ñu bees. Kon boog buñ fi wax ne wooy juge nga xam ne kat ñoom ñoo nekk ca Cour suprême, wooy Macky Sall nañ nekkaloon wala Macky nañ doon jàppaleeg ñoom seen. Il faut reconnaître que quand même on a de vaillants magistrats. Ay nit ñoo xamante ni ñu jub nañ. Ñuy def seen liggéey na mu waree. Maintenant nag c'est pas parce que yëf ya ñuy joxe arrangé wu la que nga bëgg leen a wax leneen naka su dul noonu, loolu nit ki la engagé. Mais ñun moom Respecté nañ suñu justice, respecté nañ suñu magistrat, am nañ ci ñoom confiance. Bu amee lu bees lu ci nekk, magistrat yi dinañ juger. Bu fekkee ne amul lu bees, magistrat yi fu ñu nekkoon duñ fa jóge. Yaa xayti mu laa wekkee.
Jeex.
Yacine.
Jeex na tàkk waa rapidement.
Am na document bu ma la envoyé.
Waaw.
Booboy rapport Prodac bi ñuy wax ni 2018.
Waaw.
Lu tax ma ñëwaat ci mooy keroog Pape Malick Ndour def na ci allusion. Li ngay gis nii sama bind la. Yaa ngi dégg? Waaw, bii maa ngi ci benn ëttu yéenekaay bu tudd Dakar Actu. Coow li amoon na, damay wax tam fi ma ci yem. Xëy naa ñu jox ma ne ma lii mooy rapport bi, ay kilifa, samay kilifa. Yaa ngi dégg? Bon, foofu laa ci yem. Léegi fii nag man gisuma fi loo xam ne nii ci sama compréhension lu daan Mame Mbaye Niang la. Léegi li moo waral avocat Ousmane Sonko jamono yooyu, Bamba Cissé mu may dégg bu baax, ministre de l'intérieur bi ña suba la procès bi, mu woo ma ne ma ndax mun nga témoigner. À 10 heures dama woo bi ñu suba, weeru koor la.
Pour nga témoigner yow.
Mu toogaat ba 18 heures, ma woowaat ne ma toogal. Parce que li tax ma andiwaat ko mooy Pape Malick def na ci allusion, c'était Dakar Actu. Te lii ci kaw sama xaatim la, sama bind la. Jamono yooyu noonu.
Waaw, si xaatim la kay.
Donc moo tax document bii nii ma kii woon ko nii. Mais lii nag man gisuma ci turu Mame Mbaye Niang, comme foofu na tam tuddoon na 2018 bi, li ma andi 2018 effectivement, comme ni nga ko waxee, jamono yi li ma jaaxal Pape Malick Ndour nekkagul Prodac.
Ñoom ñoo ko wax de.
jamono yi.
Ñoom ñoo ko wax de. Man seeni wax képp nañ fi nett.
Doy na waar, ah, waxi cëng ak ngaay la de.
Waaw, demuñ cëng, demuñ ngaay.
Comme nag am na lu yees.
Waaw, nañ leen
Lu yees a yees.
Mooy génne leen lu yees li rek.
29 milliards moom dafa rëy.
Ñu pesé.
Dafa bëri.
Milliards dafa rëy de.
Am na lu mu faj de.
Ah mais Comme am nañ lu yees kay, nañ génne lu yees rek
lu bëree bëri sax ah.
Waaw, déglu leen ci
teg coow li jeex. Aajowul wiiri wiiri bi, point de presse beex woo enu jumaa ji di daw, jaru ko. Am ngeen lu yees, génne leen lu yees li rek.
Na génn.
Match bi tas.
Jeex na tàkk.
Ndax bu dee ragg der nag, am na procès yu ko jiitu, mënoon nañ njëkk si ragg seen der ci procès yooyu ba pare. Doog a raggante fii, wala saabu Mame Mbaye Niang bi rek moom moo lay mën a setal. Beneen saabu bi nag, bu jigéen bi nag, boobu de setalaate.
Non, te beneen problème bi sax moom mooy ci loolu yëpp, ci mbirum diffamation bi, ci mbirum Adji Sarr ak yeneen ak yeneen. Mais daf ci am lu ci xew loo xamante ne nii ba léegi kenn mënu ko comprendre. Yéen ñu dugg prison nee ngeen dàmp nañ leen parce que ay détenus ngeen.
Na setal der.
Moom ki nga xam ne moom mooy premier ministre nee na nañu ubbi procès bi, d'accord. Waa léegi ña yàqule ñoom léegi, dans tout ça, quel est leur sort?
Ndax bokkuñu ci.
Wa mais wala ñoom de c'est des Sénégalais entièrement à part.
Ñi yàqule ñi
Sénégalais
Man li ma mën a comprendre mooy ñooñu ñëpp boo demandé réparation, ñooñu ñëpp au même titre que ñi ngeen jàpp ne wéy ñii ay victimes nañ.
Dégâts kay, ñi yàqule sax ñoo jiitu.
Mais ba après nag nga doog a dem ci kii. Mais yéen ñi leen intéressé jox nga leen.
Jàpp doo comprendre sax. Doo comprendre.
Yow nga taxaw ne man nañ ma setal. Léegi dans tout ça, ñi yàqule ñoom, quel est leur sort?
Te ñi yàqule da lay leen demoon nañ ca urne ba.
Mais ñooñu si boppam.
Voté.
Ñooñu si boppam sax ñoom la ñu war a njëkk daam.
Normal. Waaw.
Kii yor boutique am, kii yor otoom, kii yor station. Ñu caxat caxatee lépp. Yow nga ne leen fi ñukk dem di dàmp ji ñoo xam ne nee nga noonu yaa dañ leen jàppoon.
Am na benn affaire bu grave bu ñu wax tam dem Bambey.
Dootoo comprendre.
Kër ga, kër Ousmane Sonko ga. Kër Ousmane Sonko ga.
Waaw.
Dem avocat bi xamal nañu ne ñoom ñoo gaawtu def ko ci turu ay kii waa kër Ousmane Sonko. Gis nga jamono itam loolu ni mu nekkee woon débat. Léegi loolu damay laaj question juriste yi: est-ce que du soustraction de biens saisis?
Juriste yi di ñu Bàyyi leen ci xel bu baax.
Waaw, loolu mën nañu ci tontu par exemple.
Aja nuyu nañu ñëpp, jaajëfal leen ci li ngeen nekkoo rendez-vous. May jaale nag sama xarit, sama sëriñ, Cheikh Ahmed Tidiane Niane borom Fès. Alors sëram ajaratu Fama Sam noonu la tudd sa Mali, donc dafa génne àdduna, dama ko yéex a yëg nag. Donc ma la koy jaale bu baax, Cheikh Ahmed Tidiane Niane, ku baax waaye ndeysaan. Alors monsieur le maire bu Palmarin, Mame Siggi Sarr, ñu koy nuyu bu baax, monsieur le maire. Moom it dafa bokk suñuy inconditionnel. Njëya la Lion de Baba Garage, moom it ñu koy nuyu bu baax. Ay ca ñu yëg ci kaw tribune yéenekaay.
Nuyu ma docteur Soukeyna Gueye Yëmbal.
Docteur Soukeyna Gueye.
Yëmbal oui.
Te Yëmbal.
Waaw, Yeumbeul Sud.
Yeumbeul Sud. Ñu ngi koy nuyu baax, c'est Yeumbeul Sud. Lalla Coulibaly depuis Bordeaux. Tribune yéenekaay.
Waaw.
Dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq nii. Waa gëm sa bopp. Moussa Niang bu Yacine Seck bi jël na ci wàllam. Yacine noonu laa koy ëwee léegi. Moussa Niang bu gëm sa bopp les jàmbaar àdduna jëmale ci mbirum Mame Mbaye Niang mi yax Ousmane Sonko. Suite et pas fin. Ñëpp nee nañ nag fii moom suite moom amatu fi. Yegg nañu cëng moom. Wax fa dëgg neex Yàlla. Refusons qu'on ridiculise la justice. Waaye nee nañ dossier bi nag, wax fa dëgg neex Yàlla, ñu ngi jël suñu justice bëgg koo salfaañe. Suñu justice bii ñu bëgg a jël ah di ko def loo yoo xam ne nii ajul ngooñ ndax bànneexu bakkenu benn nit, waaye nañ ci génn. Waaye Moussa Niang mooy wax de, nee na vouloir réviser Donc un procès prétendument couvert par l'amnistie relève d'une incohérence juridique manifeste. Tant que nag day tàlli baa mu banku. Amnistie bi dañ koy dindi mu ne wàng, ñëpp yem ci, wala rek ngeen muurandoo ñëpp, ñëpp yem ci. Nañ waxante dëgg. Moussa Niang nee na tànk day tàlli baa mu banku. Nee na la procédure engagée confirme à elle seule que l'affaire Sonko Mame Mbaye Niang n'a jamais été amnistiée. Waaye nañ waxante dëgg, ñoom ñoo waxoon, ñoo dindi, ñoo weddiwaat seen bopp. Moussa Niang nee na lii nag yéen seen doxalin gi mooy war ne kon affaire bi nii kenn masu ko amnistier. Nee na en définitive, le droit est clair: la loi d'amnistie ne couvre pas la condamnation pour diffamation. La condamnation est définitive, l'inéligibilité est automatique pour 5 ans. Nee na ko muñal, 5 ans bariwul, 5 ans ab feex ñaata la, yàggatul. Nee na feex 5 ans la rek, at yi dafa gaaw. Président Bassirou Diomaye Faye bu mu toogee ñu naan ñoo ngi ci 2 at, moom yëgul ne ñaari ñetti at ak a fi dese. Ah, président Bassirou daf mel ni moom rek moo yëgul ni yaa ngi dugg ci sa ñetteelu at te tegagoo fi dara lu dul inauguration Malaw.
Lancé na travaux.
Lan ci Casamance? Ah, démb la koy doog a lancé. Ah, très bien. Ah, président, ah waaw, loolu na jar na jaajëfal nag. Mi ngi tokk yoonam. Ah, moom ñeneen ñoo toppul si yoonam, waaye moom mi ngi topp yoonam.
Moi, j'ai pas
Da nga bëgg a wax ne premier ministre ak ay nitam ñoo toppul yoonu Diomaye.